Tey da ngay dem fan dugal plainte?
Waaw, damay dem ñetti bërëb yi ñuy dugal plainte yëpp.
Pour kan?
Maïmouna Ndour Faye.
Pour quel motif?
Motif bi mu def loo xam ne seen code de la presse article 18 daf ko tere, lépp loo xam ne luy jëm ci boddi konte ci biiru xeet wala jël benn xeet nangam di leen jagleel ci wàllu waaso, nga ne ñoo dañ naan leen seen nangam. Li mu wax ñëpp ko déggandoo. Loolu nag bu fi CNRA taxawee ñu taxaw tuuti, gisuñ mu jéem ci wala mu wax ci dara. Te CNRA man bi ma ñëwee nga xam ne jote naag nit ma koy jaajëfal wala boog tudd naa ko. Man sama bopp, man mi ko xam, taxaw naa def loo xam ne Maïmouna Ndour Faye defagu ko, jéggalu ko, moom it mu taxaw jéggal ma. Ay nit jógal seen bopp dem seen plainte, te ñoom ci nu ko nit mën a amee mooy amuñu intérêt à xaw ma lan ñu koy waxeeti. Te teewul bi ñu demee procureur da koo nangu, ñu woolu ma. Te pourtant loola man sama bopp ak kama ko war a seqal jeex na. Léegi nag ginnaaw procureur a def loolu, woo ma, dégg lu mel nii cim réew ne pat wala boog dégg guñ mu def nangam ak nangam ak nangam, ah ñun dañuy dem defal ko ko, parce que buñ ne bu ëllëgee duñ ne kenn jógul woon wax. Man mii ngay wax dama jiite kuréel gu ñuy wax Sàmm Sunu Mbatit, préserver nos valeurs culturelles, depuis 2022 yaakaar naa su ma jumut wala 21 bi ñu nga xamee ne jamono boobu sëñ ba Aydara jógoon na taxaw yëkkati ay kàddu yu doy waar teg ko ci kii wolof yi ne ñoom ñooy fen, ñoom ñooy sàcc, wolof nit ku ñuul a yées ci àdduna. Boo demee Amérique sax nit ñu ñuul ña fa nekk ñoo gën a torox. Boo ñëwee fii Afrique nit ñi ñu weex ñi ñoom ñoo gën a tedd, maanaam tey ay Maroc ak nangam ak nangam. Taxaw ne wolof sàcc rek, ne pulaar dafa diiñ, loolu yëpp ñu nangul ko ko. Waaye mu taxaw biñ demee porter plainte ci procureur mujjut fenn. Boobu Amadou Diouf moo fi nekk. Biñ demee ci procureur mujjul fenn. Yooyu ñu koy séentu te yooyu mooy mën a indi yu bari. Tey nag jàpp dañ ne jub jubal jubanti moo am. Ibrahima Ndoye, man li ma gëm mooy procureur bu ñu fi mas a am gisuma ku ci gën. Loolu danaa wax du tey laa koy weddi, waaye gisaguñu mu jóg. Cybercriminalité jamono yële bi ko fi ndaw si kii Thérèse Diédhiou waxee, demaat naa yóbbu fa, ñu mujj di ma déglu ma, mujj naan ma clé ba daa réer rek yu demee noonu naa ko kiyaat. Ma ne leen bu dee man la du amaat, parce que xam ngeen fa mu ne. Tey jii lii am danañ dem jébbal ko procureur di fépp fu ñu war a kii jébbal leen ko. Suñ noppee toogaat diir bu ñu leen déglu, organiser manifestation boo xam ne buñ ko interdit sax te joxuñ mu ñu motif bu ñu mën a attaquer motif bi Cour suprême, danañ dem manifester même bu ñu ko interdit. Waaw, te bés bu ñuy def manifestation boobu ñi ma ci njëkk a woo, rawatina waaso séeréer bi nga xam ne ñoom la ñu jël, ñoom lañ njëkk a tooñ sax laay wax. Nit ku ne ci ñoom la bokk, di taalkatu dëkk, wax lu dul dëgg. Yow kii bañ koy fal, yow sax yow faloo ko, ndax mosoo caa ànd wala boog mosoo wane ne lu tax ñu ne moom nga fal. Tey ñu ñëw di ñu indi lii. Loolu tey dama ciy njëkkee ku xam séeréer, jàpp naa ne buñ ko sukkandikoo ci Senghor, Léopold Sédar Senghor, doomi yaay ñilaan ji, taxawaayam da nga xam ne boddi konte wut, ndax moom moo érigé Lat Dior en héros national. Pourtant am na fi yeneen donte ne nag bi mu nee bëreet yor dëkk bi Sénégal, France doon nañ ko buux ci lu mel noonu. Bi mu koy xam tardivement la ko xam, mais daf ko daal di defaraat tax mu érigé Lat Dior en héros national. Loolu ndono loolu suñ ko amee tey ba tey ñu naan 2025, 21e siècle, journaliste ku jàng jaar fa mu war a jaar ba toog yorub télé, nga dem ko dollar presse bi mu màbb lépp, CNRA toog ne pat. CNRA bi mu doonee saa wolof ñu def pression ci yenn média yi. Feeling Dakar mii waajee dëggal boppam. Bi ma Bamba waxee, ma ne ko Bamba, bu ma la tax a jël risque, soo jàppee ne da ngaa war a tàggoog man, tàggool ak man. Pourtant am na télé boo xam ne dañ booba lañ dakkal sama kii ak ñoom.
Man buñ dee sama jëmm lañ ko def, Maïmouna Ndour Faye def lii tey, ñoom ñu ne ci pat.
Kon daal 10 heures Cybersécurité.
Ñoom ñooy kan? Su ma noppee fii Su ma noppee fii, incha Allah, CNRA lay dem déposer fa.
dem ci procureur.
Su ma fa jógee dem parquet. Presse bi jox naa leen rendez-vous cybercriminalité.
Fa ngay dooree.
Waaw, fa déedéet, fee laay njëkkee, cyber laay mujjee.
Cyber ngay mujjee.
Waaw.
Ok.
Waaye jox naa leen rendez-vous.
Loo jotee njàpp bi tey ak kii?
Déet, jàpp bi tey lu may jotee ak moom?
Dama gis nga taf ko di wax si moom.
Taf man maa ko taf. Bamba, del wax dëgg, déedéet, tafu ma ko de. Waaw, man moom ma seen ba nga ne ma maa ko taf, doo bàyyi li ngay wax.
Ah, léegi yow laa si gis lii.
Waaw, boo ma gisee kay. Waaw, danga may laaj ne ma lu njàpp xewle.
Waaw, moo tax waaye ok, lu ma laaj Loo xewle ci njàpp laa ba xam man.
Waaw, damaa gis nga taf. Déedéet, xam nga tey nit ñi seen xalaat la ñu yore.
Waxoon naa la ngay wax ci wolof, bàyyi taf nit ñi.
Bamba, del wax dëgg, man du ma tafaate. Bamba, man du ma tafaate. Feeling Dakar kon bii may wax nii, sama image bi ngeen def kon yéen maa fi taf, maa fi taf.
Ah, kon naa wax ñu taf leen.
Déedéet.
Waaw,
maanaam comme Feeling Dakar damay def nii sama ñaata image ngeen jël.
Waaw, léegi lu xew?
Déjà neexuma.
Waaw, léegi lu xew ba lu xew?
Xam nga yow yaa, voilà, xam nga yaa ngi nii ma wax sama xalaat, nga ñëw taxaw di ci wax sama xalaat ne ma bàyyil nangam.
Ah non, damay laaj rek.
Waaw, lii nga def nii, nii ma def nii.
Non, ça damay laaj, c'est très simple.
Boo ma
yow loo jotee ak moom?
Jote kat, bàyyil jote. Loolu ngay def, lii ngay def nii waa ba jiiba la. Bàyyil jote, jote wu ma ak moom. Dafa ñëw wax dara. Benn taskatu xibaar, maanaam kii caabalkat Bekkaay Kundul la invité mook Moustapha. Bekkaay Kundul di wax ne état bi su demee ba kilo ceeb ak kilo gerte yam lu ñuy jar, bu boobaa réussir nañ. Man sax loolu ànduma ci, mais respecté naa ko, dinaa ko wax lu tax. Njaam ne ko lan, mu ne ko kilo ceeb bu mbayu Sénégal mi ngi jar nangam, xaw ma 300, xaw ma lu mu ko, xaw ma kii. Mu ne ko lan, kilo ceeb bu riz de vallée? Mu ne ko waaw, mu ne ko 800 lay jar. Depuis xaw ma lan moom laay lekk, xaw ma am na nu mu ko waxee ne 800 sax ca sax googu mu ci sax. Ñaar ñooñu xaj na rus nañ ko wala nangam nangam wala fàtte wala manque de culture générale wala lu mu mën a nekk. Ñaar ñooñu bàyyi ko ci muy wax, mu mel ni moom moo am dëgg, saxal nag daal di persister du ci baaraam. Waaw, léegi man ma ñëw ne ko fekk du moom sax, mook Babacar Kébé yëpp. Babacar Kébé dafa ñëw jël rapport Macky Sall boobu, rapport kii ci jamonoy Macky Sall, Macky Sall mi def det kase.
Man Babacar nga wax.
Babacar Kébé sama xarit, man aw ma dëgg, aw ma ci xarit. Te bi may tàmbali damaa wax ne ñaar ñii ci may wax ak leneen samay xarit lañ, maanaam samay waay lañ, moom dama leen a sopp, muy njàpp bi tey comme Babacar Kébé. Nga ñëw fii naan ma loo joteeg.
Ah non, dama lay laaj rek.
Waaw, mais lii la rek mooy da ngaa wax sa non, da ngaa wax di tiiñal, non, da ngaa wax di tiiñal ay nit ci loo xam ne ci erreur nga ko teg ba pare persister ci. Mu war a am jàngat muy rigueur bi war muy booy toog ci média tey. Xam nga démb am na lu ma fi wax ci affaire police tourisme, ma wax nga wax, ma ne la bàyyil, bu ma waxee bu ci wax, maanaam bul ma kii, parce que li ma lay bañal mooy nga yow bañal naa la démb li erreur bi njaab def, parce que man saa yoo ma gisee ma toog fi yëkkati dara, xamal ne fuglu naa ko. Ah non, déet, waxal, waxal ñu dem ci. Erreur yooyu da ngeen koy def lu bari, yéen da ngeen di nekk.
Waxuma ci de.
Non, déedéet, mënoo cee wax parce que damaa yëkkati. Nga ne ma non, c'est ministre de l'intérieur, ma ne la tourisme.
Non, dama ne est-ce que bokkul? Man kay dama c'est très simple, c'est très simple.
Non, waaw, mais bi nga ci taxee Déedéet, déedéet, non, bi mu nekkee, déedéet, yaa fi indi say confrère wax bi mu doonee.
wax ko, nangul naa la.